Mati, maa leen nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Sama chéri Mati, Mati, noo dundee tey journée bi, sa xarit, sa doomu ndey am borom kër?
Mais Loo leen bëgg mu doon bisu mbégte, bisu naataange, parce que taaru jigéen sëy la. Te tamit mami jëkk sëyam bi ñëpp ko yéene, ah, ndax nit ku baax la, nit ku oyof la, ndax dañuy faral di naan boo nekkee ci yenn xat-xat yi ngay xam ñi la bëgg ak ñi la bañ. Te moom ak Nabou Cor mii nii, sama yaay moom ndeysaan, tout le temps la wax mu ne ma bu saay bu ñu xëyee plateau 2 heures, xam nga loolu yàgg na, du ñu xëy te nekk ñu di la tudd, di la fàttaliku. Donc xam nga tamit loolu noonu rek dafa sedd xol, te pourtant de amaana sax xamante wuñu woon dans la vraie vie avant tout ça, mais gis nga nag di naan yenn saa yi nit dina la sori lool te fekk jege na la, te ñoom taxawaay boobu noonu moom. Donc maa ngi koy ñaanal sëy bu barkeel, te sax day jëkkër ju baax la am, ndax jëkkër ju waa jëkkër ju sant ñang moom boo ko gisee da ngay téye ba mu dëgër. Voilà, donc voilà, sant Yàlla bu baax et ñaanal ko Yàlla moom musal ko si cat ak làmmiñ, jubóole ko borom këram, may leen njaboot bu barkeel. En tout cas, elle mérite tout tout le bonheur du monde et elle l'aura, incha Allah.
Mais ñoom ñëpp a ngi dem de, yow amagoo ba léegi, loolu ça vous fait rien?
Ah, man defuma dara, sëy du choix, chance la. Wala da nga bëgg ma topp di génn ci mbedd bi gàddu sama benn pancarte "mariez moi, takk leen ma", loolu ngeen bëgg?
Mais projet bi la moo tax, projet bi jeex na, manifestation yi jeex na.
Ça n'a rien à voir si biir projet bi. Am na ñu si sëy woon. Projet bi mu ngi nekk en cours, am na ñu si sëy. Salma la ginnaawam tàng rek, ñëpp di dem, ñaanal leen ma ma dem rek, du noonu.
Est-ce que Salma moo la kongagul?
Ah.
Salma, est-ce que kongo?
Non, tey bouquet bi moom dama koy coppet, dama koy combine bëre, combine bëre laa koy def. Waaw, loolu laa war a def, xaaral ma def ko di kon.
Amitié bu sincère bi nga gis seen yéen ñi, ah, ku xewle ñëpp ñëw bàyyi fa ñëw taxawu ko, muy naqar muy bànneex ngeen ñëw taxawu ko. Loolu si journalisme bi daaw ñu ko gis, ah, mais yéen da ngeen la jàppante rek te Yàlla tax.
Waaw, mais parce que kenn ci ñu nekkul fii nii di teg moroomam bët, ndax xam nga li naan teen moom bu nekk mën nga dugal sa baag root te du tee mu yàqal keneen ki dara. Donc bu fekkee que ni ñun ñoo ci nekk ñun ñëpp te njëkkee wuñ ko fi, ah tamit, et je pense pas que dinañ ko mujjee. Et nga gis ñoo xamante ni vraiment dañuy yéenante jàmm, am ànd bu sincère, parce que man Salma li tax ma téye ko, fonk ko, sama xaritu yaay la. Ndax te man sama yaay comme man kese la am, ku ma bëgg ku nekk dama ko koy bëggalee, n'est-ce pas? Nabu mii nii man ak magam la woon, mu ma doon teg si axe yu baax. Mbaye maa ngi koy nuyu au passage, mu nekk nit ku baax, ku ma bëggal boppam tamit, daf ma comme boppam, yaa ngi dégg. Tamit ma génn, man nee naa leen liggéey bi ma njëkk a am bi ma génne prison, ginnaaw Yàlla si loxo Salma mii la jaar. Kon xam nga ni ko foofu noonu dara mënu fee xaj lu dul bëggante, yenente jàmm, n'est-ce pas? Ngoone tamit boo dee ànd ak moom, lu mu génnee loo leen romb, du xaarul kenn ci dara. Waaw, moom loxo si poos moom boo ko dee dégg moom moo tax ñuy wax. Te xam nga loolu nu mu tudd ñu naan yombul ndax.
Kon day gaaw a may xaalis.
Non, waaw, te xaalis dafa sax si xol. Képp koo xamante ni moom da koy génnee di la ko yéene, di la ko may, moom kooku bëgg na la. Donc moom tamit dañ koy ñaanal tam xam ne ñu ngi pare ñu tam la 11, incha Allah.
Waaw, mais balaa loolu, yow Mati, noo dundee des fois coow li, souvent ñu envoyé ay citation, yaa wax lii ci yéen ko gisee, noo dundee yooyu coow?
Waa, mais ku boot bukki xaj boobu la. Et on n'a pas demandé à être célèbre, seulement que danoo amoon benn combat de principe boo xam ne dañ ci accentué woon nekk ci. Yàlla def ko ni sunu tur nag bokk ci tur yoo xamante ni histoire retiendra, comme on dit, taarix xas na ko bind ba pare, et voilà, et de la plus belle des manières. Donc loolu moom moo tax nag noo def nag, bu fekkee liñ naan kii fi gën ci lu Yàlla bind, muy nit di jinne di mala di malaaka, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su dee kooku noonu moo amul unanimité, Yàlla sunu borom sax ñi ko xanaa ñi mu gën a jox teraanga sax ñoo gën a mën a nekk fii nii di weddi son existence ba pare nekk fii di wax ay waxu nature rek, di wax ay lu kenn xamul. Donc du coup, à plus forte raison ñun ñi nga xamante ne ay simple doomi aadama lan, dañu wàllu, duñu xut ba saman, ay nit simple la. Donc voilà, le fait que les gens m'attaquent de gauche à droite wala di ma yéene yenn yi wala di def yenn yi, wax dëgg Yàlla, cela ne m'ébranle plus, parce que je pense que j'ai déjà vécu assez te dund naa lu gën a pire pire que li may dund nii, mi nekk prison pendant 10 mois. Donc sama xol daal toj na.
Li xew ni fan yii ci mariage yi tax yu takar naa si, ça motive pas sa waay ji pour mu gaaw ñaan si?
Da ngaa dégg na ma am waay wala da nga bëgg a xam?
Dégg naa am na ko lay jël kay.
Waa, le mari de quelqu'un rek.
Non, mais war naa motiver waa ji quand même mu ñëw def fa.
Waa, yow man maa leen ne damaa yàqamti. Da ngaa dégg ma ne dama yàqamti wala da nga bëgg ma topp naan takk leen ma, takk leen ma?
En tout cas ñëpp xam na ni le mari de quelqu'un mooy sama combat. Su ma nekkee nag aawo ci dëkk bi, vaar yi yëpp ngeen supprimer ko.
Ah.
Ma dégg.
Waaw, su ma nekkee aawo ngeen supprimer vaar yi.
Mais ñi ngi jëm le 11, bis bu rëy. Mais nga dégg démb ay wax yoo xamante ni jóg na ci. Waaw, muy ki nga xamante mooy Azoura Fall. Ma egg ci.
Lenn de xamal naa la ko.
Nee na Xam nga waa ji moo koon gàddu Mame Mbaye Niang.
Lenn de xamal naa la ko.
Waaw.
Man sama man.
Antoine Diome.
Waaw, lenn de xam.
Waaw, na ma baal.
Lenn de xamal naa la ko.
Waaw.
Su dee am naa loo xamante ne mën naa leen wax ngeen di ko dégg.
Muy lan?
Mooy la vie privée des gens, personne ne doit s'en mêler. Yoonu kenn nekkul ci dundu kenn doomi aadama. Yaa ngi dégg? Charia xam nga lan la santaane? Sëy boo xamante ni yéen ñaar na ngeen bokk diine, mi diine islam. Yaa ngi dégg? Leneen li ci des yoonu kenn newu ci. Te képp koo xamante ni yaa ngi koy lijjanti, yor nga say ayib yoo xamante ni buñ ko génne woon tey si kaw teg ko si kaw table bi.
Projet le projet bëgg.
Lan mooy les principes du projet et c'est quoi le rapport?
Pastef égal Pastef la lañ wax.
Vraiment nag bëgg ngeen débat nag. Franchement man moom je préfère ne pas en parler et je préfère ne pas m'en mêler et je pense que ni comme nu mu tudd, la principale concernée n'est pas là, on préfère aussi s'abstenir. Waaw, ay débat inutile, man daal débat inutile laa ko jàppee, insensé.
Merci beaucoup.
Merci à vous.
Yàlla nga am jëkkër.
Amin.
Waa Sophie, naka mu? Ci loolu ne tu vas bien?
Sa téléphone mi ngi nii. Sa téléphone mi ngi nii.
Alaaji Maria sa jàmbaar ko. Ma ko jàmm.
Moom it nag sañ-sañ nga lu rëy grand baal ma. Ça va bien? Naka coono? Lépp jàmm. Voilà.
Ah yéen ndekete àjjana jaa ngi nii.
Dafa tàng.
Dugal ma ci Lu leen dal.
Néeg bi dafa tàng trop.
Naka mu? Na ngeen def?